Faal La ilaha illallah Faal La ilaha illallah La ilaha illallah Faal La ilaha illallah genn góoro yabu la Faal baate góoro xamula La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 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 La ilaha illallah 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 Faal Njaga yaaram La ilaha illallah Faal La ilaha illallah genn góoro yabu la Faal baate góoro xamula La ilaha illallah Sidi Ibrahim Faal gore nga La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Faal Yàlla la ilaha illallah am seera Faal La ilaha illallah La ilaha illallah
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ne naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigali jógee kër sëñ Bamba yépp mu mën koo jëfee ni mu ko bëggee, diñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem murid yeeg mbooleem jullit yeeg ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalal fii nga xamante ni nii mooy Ndaamaatu. Gannaaw lool nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax ñu koy wax nag mooy ku Serigne Touba liggéeyloo war ngaa sant, ku Serigne Touba liggéeyloo jox la kattan boo ko liggéeyalee war ngaa sant, waaye ku Serigne Touba liggéeyloo jox la kattan boo ko liggéeyee nga defe ko nu mu ko bëggee war ngaa sant. Li tax ñu wax loolu nag mooy depuis le 24 xam ngeen ni ba tey jii la di le 6 mars, 24 février ba le 6 mars di 11 jours yoo xamante ni gannaaw ndigalu kër Serigne Touba gee Cheikh Mouhamadou Mountakha woo nañu fii nga xamante ni mooy si corniche bi ñu liggéey ko defe ko ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Mu woo ñu fee nga xamante ni mooy marché Ocass ñu liggéey ko defe ko na nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Tey jii nag sëriñ bi woote fii nii nga xamante ni boobaak léegi gis ngeen wan nañ leen ko ñaari yoon muy liggéeyu fii ni nga xamante ni mooy kàmb ya. Tey sëñ bi woo fi nag mboolem murid yi ne nañ fi daje tey yeggali li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ndax bu ngeen xoolee xam ngeen ni liggéey bi cate na loolu gan, bu ngeen xoolee xam ni liggéey bi cate na loolu ak lañ leen waroon démb wala ak lañ leen waroon li nga xamante ni mooy bërki démb. Kon murid yi tey lépp loo xamante ni nii xew na fii tey ci Ndaamaatu, fii nii ci kàmb ya, incha allah dañ leen ko wan. Dañ leen kan wan xeetu wan woo xamante ni dana mel ni yéen a ngi fi taxaw. Gis ngeen mbooloo mi ñi ngi nii taxaw, murid yi góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëw nañu. Kon li ñuy dund tey bu soobee Yàlla moom ngeen di dund comme ni ngeen ko daan dundee saa su nekk. Ñun ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoo leen di jege leen digal yi saa su nekk. Kon nañ àndandoo daal di tabbi wan leen li nga xamante ni moo xew fii tey jii si Ndaamaatu. Suba la ñuy tàmbaleeg yéen muy waxtu wi ba keroog ngoon di jot incha allah lu fi xew rek dangeen ko xam. Jaa ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal borom baax, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah. Genn góoro yabu la Faal, baate góoro xamula. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal Njaga Yaaram. La ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah. Genn góoro yabu la Faal, baate góoro xamula. La ilaha illallah, Sidi Ibrahim Faal gore nga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal Yàlla, la ilaha illallah, am seera Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah. Genn góoro yabu la Faal, mbaate góoro xamula. Genn góoro yabu la Faal, mbaate góoro xamula. La ilaha illallah, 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 Faal. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Waaw kay, jërë ngeen jëf murid yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ni ngeen ko gisee subaak léegi ñi nga ànd ak yéen liggéey bi Fii nga xamante ni mooy Touba Ndamaatu, fii ci Kambuya, si ndigal li nga xamante ni nag Baye Fall ñu ngi koy liggéey te mu jóge woon si ki nga xamante ni mooy Serigne Touba tabbi ba biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tàmbali ko woon nag depuis le 24 février. Ñi ngi taxawoon nag ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Galass Sylla. Xam ngeen ni barki démb jël nañ ko fii waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ni mooy liggéey kàmb gi. Waaye tey nag dañoo bëgg a def résumé waxtaan ci ndigal lii nga xamante ni moom nag ku ci war a wax la, ndax ki nga xamante ni nii mooy porte parole xalif général des Mourides muy Serigne Bass Abdou Khadre, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Moom mi ku takkook moom la ba fépp fu muy dem, ba démb ci mujj bi muy ñëw marché Ocass ñoom ñaar ànd. Kon liggéey bi war nañu see mën a leeral lu bare bari. Dañoo bëgg a def résumé nag tey Serigne Fallou, gannaaw boo nuyoo ba noppi, ci liggéey bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko corniche ba tey fii nga xamante ni mooy kàmb ya.
Waaw, ginnaaw bu ma waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, maa ngi seerelaat murid yëpp sama sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Xaadimu Rasul, waaye di gën a santaat sama wasila di Serigne Cheikh Anta Mbacke mu Serigne Modou Rokhaya Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu wéram, di jaajëfal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, teg ko ci loxol Serigne Amdi Modou Mbend Fall, waaye jaar ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, sëñ Saliou Fat Sow, ñooñu di ay jëwriñam, sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta ak rak jëwriñam sëñ Moustapha. Di jaajëfal nag buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ndokkeelaat Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Yaakaar naa ne bu ma ñëwee ci résumé, li may njëkk a résumé rek mooy sëñ Touba daa tënkoon yoon wi, ndax Cheikh Ibra mooy yoonu murit, sëñ Touba mooy murit bi, Cheikh Ibra mooy yoon wi jëm ci murit bi. Ba ma waxee loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall bi mu jaayante ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dafa wax Serigne Touba ne ko li woon ci téere yi moom wër naa ko, taali jànguy doomi soxna yëpp dajal naa ko, te man ci yàlla laa bëgg a dem te du ma jaar ci ay téere. Ci yàlla laa bëgg a dem te du ma jaar ci ay téere. Serigne Touba ne ko loolu def ni sahaaba yi defoon rek moo koy maye. Inna Allaha stara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Cheikh Ibrahima ne ko loolu lam leen jural taxumaa jóg muy àjjana, la ñuy daw taxumaa jóg ngir ragal sawara, man jëmmi yàlla ji laa bëgg te muy xeeñ ci sa jëmm ji. Sëñ Tuubaa ne ko man mii dey jëmmi rasulullahi ji ndaw lim doon ndawal yonent bi taxut ma bëgg ko, sun borom moo ma bëgg loo jëmm ja. Dahaani ila mathi nabi hubbu saatihi. Cheikh Ibrahima ne ko foofu laa ne ci yow. Sëñ Tuubaa ànd ak moom liggéey bi, Cheikh Ibrahima jaayante. Kon yoonu murit bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, ñetti étape rek la am, mooy liggéeyal sëriñ bi xidma, li mooy li Cheikh Ibra Fall di def, aw bi xubbin cofeelu Cheikh Ibra ci sëñ Tuubaa amul kenn koo xam ne mën nga caa mel ak Cheikh Ibra. Ndax mas nañu wax ne Cheikh Ibra am na ko mas a rëdd aw rëdd di ko waxanteeg moom ci gën a bëgg sëñ Tuubaa, bi mu ne dareet na ko sëñ Tuubaa mii, Cheikh Ibra toon rëdd ba ne ko sëñ Tuubaa xajut ci suuf. Kon kooku foofu la ak cofeelam mën a yem. Kon yaakaar naa ne loolu su fekkee ne liggéey bii ni ko Cheikh Bass waxee woon démb ne maam Thierno moo ko waxoon Cheikh Ibra ne ko dëkk bi lëndëm na, te ba mu gënee ba mu lëndëmee yaa wane woon aw yoon, lëndëmaay gu toll ne gëm lëndëmoon nag lëndëmaat na ko, kon waneelu yoon. Yaakaar naa ne lëndëmaay gu mel noona moo amaat ci dëkk bi. Ku ne xool ne boo xoolee jaww yi dëkk bi ni mu weexee léegi, boo xelee nag ngelaw li ni muy génne, xam ne jaww ji am na lu ko fattoon, ngelaw li am na lu ko téye woon. Loolee nag la Cheikh Sidi Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ndigal sëñ Amdi Modou Mbenda. Corniche bi, marché Ocass, kamb yi liggéeyu weer la, lu ci nekk liggéeyu weer la. Weer woowu daa mel ne Baye Fall yi dañ koo def moom ci 11 fan. Ñetti weer yooyu ñoom dañ ko def ci 11 fan. Le 24 lañ tàmbali, tey ji le 6, 11 jours. Yaakaar naa ne boo joxoon état bi ëpp doole ci àdduna bi na ko dëgër tiisal ma corniche bii nga xam ne li ko manqué 30 kilomètres bëriwul, la fi nekkoon nam mel, ñu dindi ko ci ab semaine wala matu ko. Marché Ocass ak nem meloon ak nem fàtte woon, ñu dindi ko ci lu matut semaine. Ndaamaatu kamb yi nga xam ne boo xoolee surface bi, yaatuwaay bi, xool longueur bi mu amoon suuf, nga xam ne fi gën a gàtt am na 8 mètres, fi gën a xóot am na 11 mètres ci suuf. Loolu ñu dajal ci ay fan yu néew sëkk ko ba mu maase tey jii war a noppi tey. Yaakaar naa ne war na cee mën a jàngate ne sëñ Tuubaa tey amul kenn koo xam ne mën ngaa estimer Baye Fall yi ne ana Baye Fall yi nan ban kaar lañ am ci yoonu murit. Boo doon wax ne nañ génne Baye Fall ci yoon yi day jeex. Day jeex, ndax lii fi daje amul ku yàlla bind ci àdduna ku mën a génne mbooloo mu toll nii ci àdduna. La ko tàmbalee Màkk ga diine ji wàccoon, Réewi tubaab yi ëpp doole ci àdduna, ñi gën a bari alal ci àdduna, ku mën a génne lu mat nit nii ñu daje fi benn barab, nga ne leen Yàlla képp laa leen fi dajalee, boole koog li ngeen am jox leen ma ko ci def ci seenu ñaq, ñu toog ak yow 11 fan ca doyaluñ, ku dul sëñ Tuubaa mënoo am loolu. Loolu nag Yàlla mi ngi ko amee ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Sëñ Tuubaa nag noonu woon ñett sawara yey na leen, wax ko sëñ Bay Jaxate. Sëñ Bay Jaxate na ko ñett ñooñu ku ñu ko baaxee mu jël. Mu ne ko kuy sàllawlu soxna Jaara, kuy diingat mbirub Ibrahima Fall, ku may wutal morom, ñett ñooñu ñëpp sawara yey na leen. Kon xam nañ ne mbirum Cheikh Ibrahima Fall mooy lu weex tàll. Démb damay wax ak sama benn sëriñ muy sëñ Cheikh Anta, mu ne dafa am kilifa yu ko mas a laaj na ko jullit boo xam ne day tuddoo ak jullit, yor tulu jullit te du jullit du woor, te bu dee nee na àjjana la jëm, loolu yow fan nga ko gis ci alxuraan? Mu ne ko loolu de man gis naa ko ci alxuraan. Mu ne ko foo ko gis? Mu ne ko ci murit. Murit a ngi ci biir alxuraan. Mu ne ko noo ko gis ci biir murit? Mu ne ko ñii nga xam ne ñoom ngay wax ne ñooy julli tey woor, sart yi nga xam ne moo leen di musal ci sawara, wax ma ba xam kenn mën na ko ca matale wala déet. Daal di ko naa baatu fa waylun lu muy firi? Mu ne ko fa waylun la de moom ay duma rek lay doon, ndax moom ak rëbbug Yàlla la. Fa waylun, mu ne ko ñu ko moom, mu ne ko lil musallina, jullikat yaa ko moom. Yan jullikat? Allasiina hum an salaatihim saahoon. Ñetti étape yooyu amul kenn kuy julli koo xam ne boo kàbbaree sa digganteeg Yàlla dagg nga sa contrat ak àdduna, Yàlla rek nga jàkkaar lool. Say bët du xool lu dul Yàlla, sam xel du xalaat lu dul Yàlla, say nopp du dégg lu dul Yàlla, saw làmmiñ du wax ci lu dul Yàlla. Étape yooyu laa ne kun ci natt ku dul sëñ Tuubaa daañu la duma. Contrat boobu kon duma yi gën a njëkk jullikat yi la ñeel. Waaye nag àjjana daa am ñun ko dig. Inna lasina amano wa hamilu salihati, ñooñu ñu lu ñu am jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju sell, ñooñu moom ñoo moom àjjana. Baay Faal yi ku leen mën a génn ci jëf ju sell, ku fab sa lépp jox ko Yàlla, sa alal, say xalaat, sa dund, sa njaboot, sa lépp nga jox ko Yàlla te contesté woo ci dara. 11 fan nga dëgërtiise corniche bi ba mu jeex, génn gar marché Ocass, sëkk kamb yi ba noppi génn sa alal ci laajoo sëñ bi dara, te soo noppee ñaan gi la sëñ bi ñaanal sax mën nga ko fee bañ a xaar, delluwaat waajali ndogu yi, te dara ndogu yi dara du ci manqué, te mënuñoo tax nga dellu ginnaaw ca buñ ne lee anale nga am nga naan Yàlla rek lay doon. Ku dut Cheikh Ibrahima Fall nekkoo foofu ci Yàlla. Kon yaakaar naa ne lii ñu gis tey jii war naa dalalaat xelum yoonu murit, ñu xam ne yoon wi ba tey ki ko moomoon na ko moom, yoon wi ba tey ki koy sàmm moo koy sàmm. Benn borom la am, benn gardien la am, borom bi mooy sëñ Touba, gardien bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñi ne ci mbedd mi di coow nañ xam ne bu Cheikh Ibrahima ne woon tey jii de, sëñ Touba ne woon tey jii damaa bëgg ko waxati yoonu murit dara, Baye Fall yi duma la. Réew moo mën a nekk boo duggee ci suuf daañu la fi fekk, boo nee ci asamaan daañu la fi fekk. Kon tooñ ku la man ak ñàkk jom la bokk, tooñ ku la man ñàkk jom la bokk. Te ñii soxla wuñ seen bakkan dara, soxla wuñ seen alal dara, luñ soxla mooy ngërëmul sëñ Touba, ngërëmul sëñ Touba mooy ngërëmul Yàlla. Kon yaakaar naa ne tey jii Cheikh Mahamadul Mountakha bég na, yoonu murit yëpp bég nañ, sëñ Amdi Moodu Mbend bég na. Te loolu waykat boo xoon ne Cheikh Ibra newoon na li feek sëñ Touba ngi dund fu mu samp mbër ma teg mbër ma ci wet ga, loolu feeñaat na ci diggante sëñ Amdi Moodu ak Cheikh Mahamadul Mountakha. Wax naa ne ñetti sët a wuutoogun sëñ Touba, ñetti sët a wuutoogun Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñaari sët yi daje li ñaan yoonu murit amul tànki ginnaaw, tànki kanam lay am, ñoom wane nañ tànki kanam yi bu baax a baax. Kon ñoo ngi ñaanalaat sëñ Amdi Moodu Mbend Yàlla fi gën a yàgg te wér, jëwriñam yim tànn jox leen liggéey bi Yàlla na leen fi Yàlla gën a yàggal, gën leen a dolli ak wér. Di jaajëfal murit yëpp, di jaajëfal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ñaan Yàlla nag wa in min shay'in ila indana xazainuhu, waaye nag wa ma nunassiluhu ila bi xadrin maalumin. Maa ngi ñaan daal mu soob ko moom Yàlla magasinam yi nga xam ne ci la denc wërsëg wi, denc ci alal yi, denc ci dollar yi, na ko sotti kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sotti ko suba ak ngoon ba lu sëñ Tuubaa bëgg ñu mën koo jëfee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.